Jërë ngeen jëf. Li ma bëgg ñun ñëpp moo di nañu ànd xooli xët mu njëkk Observateur. Mbéeru andil ma yéenekaay bi ma ngoog gën koo yokk téléspectateurs yi gisandoo ko. Waa Observateur a génn fii, kenn du ñoom. Lii liggéeyu Adama Doucouré la. Yéenekaay bi xëy ñu lam ñu ci bëgg a wax moo di Karim Wade, obstacle bu njëkk ma ngi koy jéggi. Jéggi ga mooy jano bi nga xam ne war na ko janoo tey ji ak njiital Cour répression enrichissement illicite di Aliou Ndao, procureur spécial, ak it la nga xam ne moom la ñu koy toppee. Yéenekaay bi ñu Karim Wade obstacle am bu njëkk tey ji la ko war a jéggi. Janoom bi nga xam ne war na koo janook Aliou Ndao la ci am dëgg-dëgg. Yéenekaay bi nañu waaye Karim Wade it am na benn décret boobu bàyyam Abdoulaye Wade moom moo ko bindoon ba fi. La mu ko santoon moo di Karim Wade lu muy def da koy def ci turu Sénégal. Loolee mooy li nar a sauver Karim Wade. Aliou Ndao, procureur spécial, ak ndëgg sërxal gi ko waa Parti démocratique sénégalais doon lal àllarba jële ñu génn, nan la Aliou Ndao def ba génn ci? Yéenekaay bi Observateur xëy nañu ko xamal. Libération moom xëy ñu xamal leneen, moo di Karim Wade, dossier ba ñu koy toppee mbir la moo xamante ne ji du lu tuut, ndax lu mu gàtt-gàtt mbir ma ma ngay peser lu toll ci 700 milliards, 700 milliards de francs CFA. Le Quotidien xëy dellu siwaat ak ñun ci Karim Wade ak dem nga muy dem ca kanamu procureur spécial. Waa Parti démocratique sénégalais nañu ko fas yéenee jàppale mu di wàcc ci mbedd yi, indi fi fitna, taal dëkk bi, bu ko defee ñu mën a yëglu. Yéenekaay bi dañu loolee la ñu bëgg, waaye kii di Macky Sall bul sonn, génne na matraque bi, nee nañu képp koo xamante ne def nga fi lu la warul, yëf ya dana dal ci sa kaw. Sud Quotidien xëy ñu xamal, xëy ñu it wan ñan la Macky Sall génne ñi ngokk. Yéenekaay bi xëy leen rangale, mu di takk der yi nga xamante ne ji Macky Sall santaane na ngir ñu doxal yoon ci réew bu Sénégal. Direct Info nañu Macky Sall ma ngay dànkaafu ñooñe ñu naan ay fauteur de trouble, di ñu bëgg a salfaañe réew mi, ndax sant na jëwriñ gi amee wàllu intérieur mu doxal yoon, képp koo xamante ne ji jug nga ngir salfaañe li nga xamante ne ji moo di réew mi, ñu dal ci sa kaw. Populaire nañu ñi nga xamante ne ji ñoo di gars yi Parti démocratique sénégalais yi, Macky Sall xupp gëmu leen xupp tax nañu daw deltu te gannaaw. Ba tey ci xët mu njëkk journal boobee gis nañu ci Ibrahima Sène bu PIT, muy xam le ne Abdoulaye Wade capacité de nuisance, di capacité yàq gi mu amoon, lu toll ne tarfatal ay nit jógewu ca. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax Abdoulaye Wade ak ñi mu doon àndal di yàq ak ñi mu doon sant ñuy yàq, ñooñee ba léegi ñi ngi fi, donte Abdoulaye Wade ma nga ca diwaanu Paris la France. Walfadjri xëy ñu xamal ne Palais de la République, mu di Macky Sall ak i ñoñam, jamono ji ñoo ngi taxaw di waaj, du dara loo xamante ne ji ñu ngi koy bàyyi xel ci gàttal daal, amul dara lool mën na leen a bett, waaj nañu ba jekk. Ñu bàyyi loolee lépp ca dem ci fi nga xamante ne ji moo di lu soxal mbirum stade Assane Diouf. Populaire xëy ñu di laaj ndax stade Assane Diouf boomee ñu bëggoon a taxawal projet Kawsara, chinois yi doon ko liggéey, ndax dañu cey dellu gannaaw am déet? La tax yéenekaay bi nañu takk der yi démb wàcc nañu fa, yamuñ ca, ndax ki nga xam ne mooy coordonnateur projet bi, muy responsable bi it, convoqué nañ ko ngir mu dem ca kanamu yoon leeral yëf yi. Ñii di waa collectif René Sanchez, ñi nga xam ne dañ doon xeex ngir ñu bañ faa tabax projet Kawsara, delloo leen seen stade, mu di stade Assane Diouf. Yéenekaay bi nañu dogal bu ni mel mbégte la ñu am. Lii tax Populaire di laaj ndax Macky Sall dafa bëgg kon neenal li nga xam ne moo di projet Kawsara, jël stade Assane Diouf delloo ko seeni borom. Journal bi da koy laaj. Libération moom xëy ko ko dëggalal, moo di Macky Sall démolir na projet Kawsara, maanaam ci gàttal projet Kawsara bi ñu doon wax ba commencé woon ko di ko liggéey, Macky Sall dindi na ko ba mu set wecc. Teg leen loolee ci suuf, ñu seeti wàllu tàggat yaram ak it maxub Sénégal Angola, 23 fan lay doon ci weeru mars ca Conakry. Waa sport xëy ci dellu siwaat na mu dikkee moo di Alain Giresse fan lay jëlee ab axe. Axe nag bu ngeen ko déggee moo di ca défense ba, bu kii nekkee fii, kii nekk fii, ñii nekk ci digg bi. Loolee seet nañ ne bokk na ci liy indil équipe nationale bu Sénégal ay jafe-jafe, mu di axe ba ci wàllu défense googee. Ki ngeen di seen Bayal Sall la. Ana kan la ñu ko mën a booleel wala kan la ñu jël dóor ci axe bi? Waa sport ca la ñu xëy di ko lëñ bët. Walfadjri fekk ko fa ne ko axe boobee mooy l'axe du mal, noonu la ko yéenekaay bi tuddee, ndax mooy li gën a indil équipe nationale bu Sénégal ay jafe-jafe. Alain Giresse nag kon moom lay lijjanti. Ba tey ci beneen journal de tous les sports, xëy ñun ci kenn koo xamante ne ji bokk na ci gaynde yi ñu woo ngir ñu football match sub Sénégal ak Angola, moo di kan? Issiar Dia. Issiar Dia moomee yéenekaay bi nañu ndax du départ bu yees moom la ko Alain Giresse di mayaat. Alain Giresse wax na ci xët mu njëkk yéenekaay bi la mu xam ca Issiar Dia. Nee na man Alain Giresse ku xam qualité yi kii di Issiar Dia la, ñi xam qualité yi fondé ak cere moo di grand place. Tey jii xëy nañu def gëstu bu yaa moo di lan fondé boobee ak cere boobee ni ko askanu Sénégal bëggee jamono ji la leen ciy dugal. Yéenekaay bi nañu bokk na ci jamono ju metti, bokk na ci jamono ju wogosu, moo tax ñu bëri toggatuñu reer. Bu guddi jotee ñu gàddu seen pot jëndi fonde, wala kon ñu dem ca jaaykatu cere ba mu nattal leen cere, defal leen ci këyit, ñu dikk reere. Mbër yi nag ñoo ca gën a kon jéggi dayo, ndax mbër yi dañuy boole fonde ak cere jaxase ko, moom la ñuy lekk. Ñi nga xamante ne jiit fonde beeg cere ji fu mu leen fekk jële leen fa muy lu ñu safoo. Yéenekaay bi dañu bokk na ci célibataire. Ci gàttal daal lañ ne woon njaayum fonde amul pertement, mi ngi gën di dëggu ci réew bu Sénégal. Yëf yaa ngi ci garam place bal ci nekk jàmm.